Ñu ñëw gis lot de carte ñu koy sànni ci mbalit mi. Ñu ci bëri jàpp ne manipulation la, ñu ci bëri jàpp ne loolu moom exactement mbir bi xaw a jaxasoo tuuti ci boppu Sénégalais.
Waaw, loolu dañuy jël xëtu yéenekaay Yor-Yor. Donc Yor-Yor moo si dikk, muy wax ne démission à Pastef, mu ne une grande manipulation médiatique derrière. Journalu Serigne Saliou Guèye bi, dans sa une du vendredi 24 juillet 2026. Lu tax mu wax ko?
Mais dinañ ñëw ci loolu. Mais li nga xamante ne daa bëgg mooy sax gis-gis ci par rapport ak carte yi nga xamante ñu ngi koy sànni ci mbalit bi.
Mais
Gis nañ benn photo. Ñu gis carte membre Pastef ñu koy sànni ci mbalit yi. Nekk ci benn comme genre mbëbës. Carte yooyu mu ngi nekk nii ñu jox en image. Lii ñu ci bëri jàpp ne manipulation la wala li nga xamante mooy dëgg, parce que am na ci commentaire yi booy xool après photo bi, ñu ci bëri dañ naan carte yi nekkul ay cartes yu authentique.
Man gëw ma ne sax dañ ko sànni. Xam nga, avec l'IA tout est possible. Te soo laajee les professionnels yuy def wàllu photo, dinañ la mën a wax ban photo la IA généré wala ban photo moo nekk photo bu authentique. Léegi damay laaj benn question rek. Kan moo moom jël temps dem jënd ji kartam, regrouper carte yi yépp, dem di ko sànni? Maanaam kan moo jël xaalisam, maanaam kan moo am temps jël xaalisam dajale, wala groupe jël seen xaalis dugal ko, ñëw jël xaalis, jënd carte yu bëri, inscrire rek ci base bi Pastef lépp, ñëw jël carte yi sànni ko noonu?
Jàllax ko ci mbalit mi.
Waaw, loolu moom jaaxal. Lu lay laaj ñan la, parce que man sama conviction nee na ma campagne de manipulation la. Man sama conviction loolu la ma jox. Xaw ma ne keneen lan la la jox, parce que damay wax ne am na yoon yoo xam ne weesu na lii fan la ak kan moo ko dugal. Xam nga, il faut chercher l'information. Sénégal dañu nekk ci moment boo xam ne réseaux sociaux yi dañuy manipuler. Maanaam lii dama bëgg patriote yi ñu xool ko, ñu génneel ma kan moo ko publier sur sa page, parce que am na ku ko njëkk a publier ba nit ñi jël ko.
Ñu ko republier waat.
Kan la ak nit kooku noonu? Est-ce que am na crédibilité, nit ñi gëm ko pour mu publier lii nii? Parce que la majeure partie ay page la yoo xam ne page yu bees la.
Yu fictif yi nga
Page fictif yoo xam ne bañ koy créer, c'était juste dans un seul but, mooy ñu faire face à la machine politique de Pastef par rapport ak à la vente des cartes. Parce que damay wax ne vente des cartes yi am na réussite. Am na nombre boo xam ne ñoom atteindre nañ ko, te ñëpp xam nañ ne bi atteindre benn nombre bu ëpp sax ñoom li nga xam ne ñoom loolu lañ bëgg. Mooy presque daanaka sondage nañ leen di jox dëgg par rapport ci élection yi di ñëw, parce que électorat bu Sénégal presque 4 millions la ñuy voté, te Pastef possible am na possibilité am sax 2 millions. Te ku am la moitié da ngay xam ne sondage yi lii lay joxe. Moo tax ma ne la vente des cartes yi, c'est un signe de faiblesse par rapport ak tey ñi faire face ak waa parti Pastef. Mais aussi parti Pastef ñoom ñoo war a bàyyi seen xel par rapport ak yenn manipulation yi ñu koy teg, ñu koy teggi, parce que ñoom ñoo yor le lobbying par rapport ci réseaux sociaux yi. Ay Sénégal yoo xam ne dañoo porté wu volontaire, ku si mel ñoom Samba Seck ak ñoom Map Cissé yu ni mel, ñoom ñoo war a dénoncer lu ni mel. Man loolu laay wax. Man lii dama jàpp ne diabolisation la rek, yàq la rek pour yàqal xel yi Sénégalais yi. Na yéen a ngi gis Pastef, nit ñi ngi sànni seen carte yi, nit ñi bëgguñ. Mais kan moo sànni lii? Wala waa boor bee, waa pôle sud ñoo jënd ay carte ñëw sànni ko?
Ah, am na kuy toog si kii de, si télévision kii yi. Bu mag boobu noonu. En tout cas ñoom ñu ngi am na kenn si chroniqueur yi mu ngi naan dafa dem taxaw si buntu këram, am koo xamante ne dafa ñëw ne ko: "Kaay ma may la carte Pastef."
Kan la? Kan si chroniqueur yi?
Damay fàttali non, moo nekkoon Sénégal, c'est un ancien collègue. Ndeysaan, waaw, dama koy fàtte tur bi vraiment.
Mooy nit moo ñëw ne ko: "Kaay ma may la carte Pastef"? Non, góomu ko. Parce que en tant que taskatu xibaar, ñun dem nañ siège ba, xool nañ gars yi na la ñuy amee carte. Démb ñu ngi woon fële nga xam ne moo au niveau de Sacré-Cœur ak Bayna Gueye pour xool ni ñuy def, mais dañu gis ne nit ñoo ci seen xaalis di jënd. Waaw, xaalis la boo xam ne Pastef ñoom ñu ngi koy récolter.
Ñu ngi koy
Parce que c'est pas la première fois nga koy gis. Fan yii nag dégg gis naa même waa boor bee ñi ngi jënd ay bracelet, def bracelet coalition nangam.
Nangam.
Maa ngi koy gis, maa ngi koy gis, mais da ngay wax ne c'est ba xeex la boo xam ne de tout bord ci communication la koy commencé.
Jaay mee def effet rek.
Est-ce que xam nga ne ki nga xam ne moom la nit ñi jàpp ne moo gën a siiw ci àdduna bi, wala moo ëpp dayo, muy Donald Trump? Mais li mu am nii tey, communication moo ko may. Mais Sénégal, peine perdue. Dañu jàpp ne dafa am ay nit yoo xam ne ñoom loolu la ñuy yàqal Ki jàpp ne dañ koy yàqal, mais ñoom seen bopp lañu yàqal.
Dañuy yàqal, d'accord.
Parce que lui, ça va lui donner de la force.
Ba tey dañuy ñëw desandi si li nga xamante ni moom mooy Pastef, parce que nag ginnaaw li nga xamante ne moom mooy mbirum manipulation bi nga xamante ni ñu koy wax si carte yi ñu sànni si mbalit bi, ñu ngi ñëw di wax li nga xamante ne mooy wàllum démission. Yor yor moo si daal di dikk, yaa ngi koy wax tout à l'heure, par rapport ak li nga xamante ne moom mooy manipulation médiatique bi nga xamante ne yenn si xët yi ñu ngi koy amal, di def ay titres yoo xamante ne dafay mel ni ne rek loolee dafay jéem a xool naka la ñuy jaxasee li nga xamante ne mooy opinion sénégalais bi.
Waaw, moom mooy justification par rapport ak li question bi njëkk bi mooy Serigne Saliou Gueye ak son journal jël nañ seen temps tey génne à la une, maanaam xëtam bu njëkk ci vendredi bi 24 juin. 24 juillet 2026, muy dippee ko démission à Pastef. Yor Yor dénonce une grande campagne, une grande manipulation médiatique. Mu ne moins de 100 départs waaye des milliers d'adhésions au Pastef. Intox des défections, la grande manipulation médiatique. Lan la bëgg a xamle fii nii? Yemul si loolu, waaye ñu ne ki nga xam ne mooy journalu Sëñ Saliou Yor Yor, mu ne même su nekkee am na campagne de désinformation, mun naa ko woo intox, manipulation, am na si ñenn ñoo xam ne également ñu ngi adhéré. Donc su amee 100 yoo xam dem nañ, am na mille yoo xam ne waxuñ ko. Donc loolu signe la, parce que si vente des cartes yi nga koy xamee ñi adhéré bees dañoo jënd carte seen xaalis. Ñaata lañ? Te ñooñu kenn du leen publier ci réseaux sociaux, mais képp ku dem nañ ne kii kat dem na.
Dem na.
Donc loolu ci campagne de manipulation bi la nekk pour wan ne Sénégalais kat bàyyi nañ Pastef. Léegi Pastef nekkatu fi, léegi Sonko gëmatuñ ko, léegi daal xoolal nit ñi sax bàyyi nañ. Chargé de mission yi bàyyi nañ, coordonnateur GPS numéro 2 yi 1 yi bàyyi nañ, Sonko amatul mbooloo. Foofu lañ jëm. Loolu la Serigne Saliou Gueye di junj.
Ñu jund.
Waaye mu ne sous le titre intox des défections, mu ne grande manipulation bi du yemul foofu. Mu ne day servir de pour mu permettre ñu mun a faire tomber les masques, maanaam ñu mun a faire tomber les masques, xam ñan ak ñan ñoo nekk ci yoon bi. Loolu sëñ Saliou Gueye di xamle. Mais aussi muy wax ne li nu mel lan moo doon solo si, mu ne day doon loo xam ne day permettre mu am une recomposition encore politique si biir parti PASTEF, mais aussi entre le président de la République ak ki nga xam ne également mooy sa jeunesse bi nga xam ne jàpp nañ ne dafa attaché au principe de rupture. Maanaam li ni mel dina gën a jox dëgg parti bi ñu jàpp ne ñu ngi koy jéem buntu xatal si biir réew mi, di ko teg ay wax yoo xam ne nekkul dëgg. Waaye loolu dina tax jeunesse bi gën a mun a bàyyi xel, xoolaat taxawaayu président de la République, ba est-ce que sax ñoom président de la République mu ngi wëy ci li mu waxoon Sénégalais yi, mooy rupture, promesse rupture. Donc trois pàcc la. Pàcc bu njëkk mooy départ bi, mooy 100 yi. Parti bu si topp mooy par rapport ak ces démissionnaires, dina permettre tey gën a yokk la popularité de Ousmane Sonko, parce que ñooñu amuñu nit, amuñu kenn. Aldiouma Sow gisuma nit ñaar nit di ko topp la ñetti nit di ko topp. Baro gisuma ñett nit di ko topp, wax dëgg Yàlla amul parti, kenn xamu ko. Hannibal Djim également activiste la. Donc dina mun a xam ñi xam démasque, ñi xam ñii kat ñan la. Responsable ñan la. Ñooy ñan? Mooy ñi ànd ak tey, mooy l'ancien système bi ànd ak tey système bu bees bi fi nekk. Mais aussi troisième pàcc bi mooy par rapport ak recomposition beeg wala sénégalais ndaw ñi li ñu am perception bi ñu am si li nga xam ne moom mooy le président de la République. Donc loolu moo doon li nga xam ne Yor Yor indi na ko tey si pour jéem a teggi li nga xam ne moom mooy tuuma yi nga xam ne ñu ngi koy tegal teg ci kaw parti Pastef.
Ndax nekkul dafa bëgg a indi ay leeral par rapport ak li nga xamante ne moom mooy ñi adhéré ak ñuy dem? Parce que boo xoolee, ñu si bëri nee na ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk di adhéré sax, ñoom ñoo ëpp popularité. Seen gox yi boo demee am nañ si ay nit yi nga xamante ne topp nañ leen. Si wàllum électorat mën nañu am assurance si côté boobu par rapport ñi nga xamante ne ñoom ñooy génn, surtout les membres yi nga xam ne ñoo bokk Moncap. La majeure partie amuñu li nga xamante ne moom mooy électorat lu dul seen waa kër.
Non seulement amuñu électorat, mais di nga gis sax koo xam ne démissionné na. Maa ngi dégg démb Cheikh Ba di ko wax. Mu ne di nga dégg sax gis ne kenn démissionné na, mais bis bi demee di voté, jour vote bi, maanaam dina voté ki nga xam ne moom mooy Ousmane Waaw, parce que foofu day xam ne l'avenir doomam bi ñoo nekk en jeu.
Sonko.
Waaye dina topp intérêt am nag. Parce que nee na comme ni ñu koy layalee naan maa yor sama liiwu yaay ak maay fay lii ak maay fay lii, même su nekkee loolu ngay justifié wu, ñun xam nañ ne ëllëg di nga dem Ousmane Sonko, parce que sa avenir doom la. Foofu la erreur bi nekk. Dañuy fàtte ne ak campagne de manipulation bi munti doon ak mbooloo fictif boo munti indi, carte boo munti indi, parce que noonu la ñuy politiciens yi professionnels, noonu la ñuy def, dañuy jéem a récupérer ay plus de 100 carte d'identité, dem taxaw ne président de la République: gis nga lii, samay nit lañ. Kenn gëmu la, kenn xamu la, tojoo fenn. Nga ne yow tey da ngay rejoindre président, que yow yaa war a apporter président tey biir Kër Massar, président tey am fa doole, parce que yow chargé de mission nga, parce que Marie Angélique sa xarit la, moom ngay jàppale ci politique. Mais kan moo, c'est-à-dire dama ne man ñi, est-ce que wér nañ sax des fois? C'est-à-dire que y a des choix yoo xam ne su nekkee da nga nekk politicien dëgg te na nga koo jël risque, am patience, doo réussir ci sa mission bi nga xam ne di bëgg nga ko def. Yonent bi lan la rawe woon ñëpp? Muy dafa amoon patience. Soxla woon suñu borom sax pour waxtaan ak moom, suñu borom jox ko aaya wala mu xamal ko dara ci révélation sax, day toog xaar.
Jël temps.
Jël temps. Ñii nag amuñu patience, moo tax ñu dem. Mais dama naan ne amuñ nit, amuñ nit mooy mun nañ jéem a dem tey sax fu ñu mujjee ji mooy na xaañ dem xool mbootaayu maire yi, dem di leen financer, kañ gaaw defar tali bi fii ci gox bii nii.
Ñenn ñi bàyyi politique.
Ñenn, mais ñii ñëpp ay mort nee lañ nar doon ci wàllu politique, parce que maanaam liñ jël la trajectoire bi ñu jël, parce que ma dama naan li nga waxoon daaw dafa wuteeg ren, mais yow yemul foofu. Li nga wax ren daf ñu naqari lool bañ xam ne yow sa intérêt kese moo la tax a jóg, mais pas intérêt askan bi. Loolu moo nekk di xew jamono jii nii. Moo tax vague démission yi mënul ñàkk. Ñiy démissionné nañ def liste, ñu ne ñii ak ñii ñoo démissionné. Ñii démissionné nañ wax ne ñu démissionné ba xam président bi moo taxoon ñëw dugg Pastef wala Ousmane Sonko moo taxoon ñu dugg Pastef. Parce que man jàpp naa ne même président bi, Ousmane Sonko moo taxoon mu dugg Pastef.
Pastef.
Waaw, man loolu laa jàpp, man loolu laa jàpp sama xel, loolu laa jàpp sama xol.
En tout cas man ñu si bëri ñi nga xamante ne am na si ñu ma xam ñu ne dañoo démissionné Pastef, damay toog di reetaan su ma tëjoo, parce que dama naan yow fan nga toj en tout cas.
Mais est-ce que sax ñoom am nañ fitu affiché ne Diomaye lañ àndal?
Doy na waar bu baax. Amul benn communiqué bu ci génn. Xamuñu leen, xamuñu leen, donc amuñu nit. En tout cas nañu def attention bu baax et que sénégalais yi gën a conscient si li nga xamante ne moom mooy désinformation bu ñuy daal di te ku ci nekk rek li nga gëm nga daal di koy assumer, daal di siy dem ba jeex. Loolu mooy l'essentiel. Leneen la nga xamante ne mën nañ ko waxtaanee mu ñeel ay révélation.